Abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221, bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar.
Dikkati naa ba ñu nee nañu wàññi njëg yi day, moom président Macky Sall dafa ne nañu consommer local. Tribune yéene kaay ne lëkkaloo nañ, waxtaan nañ ne nañu consommer local, waaye balaa ñoo consommer local nañu produire local. Yéene kaay bi dee média bi ne te ba muy wax loolu, moom président Macky Sall wane na dëgg dëgg ne amul saafara ci njëg yi nga xam ni daal dinañuy cher ba daal di jéggi dayoo. Moom gouvernement bu Sénégal, yéene kaay bi ne ma saafara gi mbaadu ko njëkkee ci ñoom, daal di wàññi nag anamu cher wi nga xam ni moom gouvernement gi ci boppam noonu lay dundee. Ay ministre yu sakkan lool, ku ci nekk nag ci ñoom am privilège yoo xam ni maar day taali. Yéene kaay bi dama digle cangaay balaa ngaa sangu. Moom gouvernement bu Sénégal na xoolaat boppam, wàññi train de vie am. Zakaria Coulibaly ci yéene kaay bi dama tegal foofu sa loxo. Dafa mel ni nag dénduk Afrique, ku ci nekk dafa jàpp ne moo gën moroomam. Zakaria ni coup d'état yi lii nga tax a bëri ci Afrique, da ngay jàpp ni sa morom dafa échec ci wàllu politique, yow nag nga daal di jël bureau bu neex, daal di ca faax am climatiseur, nga jàpp ne yaa ngi xeexal sa askan, sa bopp ngay xeexal. L'Indépendant yéene kaay ne ma Burkina Faso day CEDEAO ma ngay rafetlu nag anam bu baax wi nga xam ne réglé nañu fa crise gii. Tribune yéene kaay dama Sénégal a ngi ciy crise ñëwal, ay milliards ak i milliards ñi ngi koy investir ngir nag def ko ci institution yoo xam ne lekk suñu alal ñun askan wi dong la, jariñuñu leen. Waxtu woowu askan waa ngi ci coono goo xam ne mën ne su ko naatable. L'Indépendant yéene kaay dama cadre Pastef yi day ña ngi cay jéem a wut saafara. Le Vrai Journal ne ma njëg yu cher yii may sa baabu ne investissement sociaux de base moo ko fi tàqaleeg ñun. Docteur Mor Gassama daal di xam le ni yeey jóge bitim réew di jaar suñu port bi faw nu wàññi ko suñu bëggee nag njëkki ci boppam mën a wàññeeku. Momar Ndaw Ascosen ne faaw ñu dem ci homologation prix de, waaye tam contrôle yi ñu daal di koy gën a taral. Lu ko mooy laa la wax, njëkk yi du mën a weesu fii mu ne. Laas yéene kaay ne ma Abdou Karim Fofana ministre day ma ngay menacé ña nga xam ne nag dañuy jaaye la leen neex. Abdou Karim Fofana ne lii day dakk. Le Soleil yéene kaay ne boobu njàng meeg njàngale mi day la ñu war a wax, ndax l'école bi nag day fa nekk ci yoonu ubbi. L'info yéene kaay ne ma ubbi tey jàng tey day boo moytul du am. Abdoulaye Ndoye bu CUSEMS day bari na ci abri provisoire yoo xam ne saa si tembe moo nekk ci réew mi. Loolu nag faw nu joyanti ko ngir njàng mi mën a ñoŋ saa si tembe. Moom Abdoulaye Ndoye ne am nañ ci l'école yoo xam ne na mu màggetee daal dinay jéggi dayoo. Am na ci l'école yoo xam ne saa si tembe mi ngi ci ndox ba fees dell, kon ubbi tey jàng tey mënta am. Am na ci l'école yoo xam ni ba nii amuñu ndox, ba nii amuñu ay gaanuwaay, ba nii amuñu bërëbu fajukaay. Am na ci l'école yu ami bibliothèque yoo xam ne tabax kese la, amul dara. Cheikh Mbow ko si def ne la manqué kay dafa daal di bari sax, ndax jàngalekat yi rek boo ko doon xayma ci réewum Sénégal, 45,000 ci jàngalekat manqué nañu, te faaw ñu yemale nag daara yi buñ bëggee njàng mi kawe. Le Soleil yéene kaay na njàng mu manqué moom day dara waralu ko lu dul jàngalekat yu bari yoo xam ne daal dinañuy bàyyi. Bés bi Le Jour daal di dikkaat ci njàng meeg njàngale mi, daal di xam ne nag jàngalekat yi manqué nañu, table banc manqué nañu, salle de classe manqué nañu. Fii ci Ndakaaru rek lu toll ci 187 ci l'école mi ngi ci biir ndox mi. Tey jii ñu war a door rentrée boo xam ne perturbé na. Abri provisoire yéene kaay bi dema lu toll ci 1604 ci salle de classe saa si tembe moom la ñu daal di taxawal ci ay abri yoo xam ne toll nañ ci 5369 ci 2018. Téeméer boo jël ci budget bi, 80 yi salaire lañ ko jagleel. Téeméer boo jël ñaar bu tegu lëf ñu jagleel ko investissement. Njàng mi ñoŋul ci réewum Sénégal te tey lay tàmbali. Tribune yéene kaay ne ma cité Tobago sinistré yaa ngay woo président Macky Sall mu ñëw wallu leen. Booba Le Quotidien ne ma Octobre rose dañ ci daal di tàbbi ci woppu cancer goo xam ne saa si tembe day gën di jëm kanam rek ci réewum Sénégal, ak i ñàkk goo xam ni maa day taali. Fee ca Dalal Jàmm, radiothérapie ba benn ba dafa paan. Docteur Marie Xebes ñu ngi séntu fii ak 2030 ñey faatu ci woppu cancer gi dem ba yegg téeméer boo jël 40 ya. Yéene kaay bi ne ma ñi ngi waaj gàmm yi, waaye Tiwaawoon ak Medina Baye jafe-jafe assainissement la ñu am. Tribune yéene kaay ne ma Sénégal kay jafe-jafey tali la ñu am, te moo ne day feera bi nga xam ne financement bu entretien routier bi moom lañ ko jox. Xamle na ni lu toll ci 450 milliards mobilisé nañ ko 2012 jàpp 2022. Yéene kaay bi ne ma aljuma ji passé ñi ngi doon xamle nag milliard biy dugg ci feera fu mu jëm. Waa feera de Tribune kaay tontu laa ngi atu Yàlla sàkk nag ci entretien routier yi 45 milliards dina ci dem. Yéene kaay bi ne ma la ñuy mobiliser ci milliards lu mu bari bari, Ageroute ci boppam lañ koy jébbal ngir liggéey bi mën a ñoŋ ci wàllu entretien routier yi. Walf Quotidien ne ma boobu politique daal dina yëngu ci réew mi. Benno Bokk Yaakaar ña nga jël eppe ba nag teg ko ci ndoddug Mimi Touré ngir mu able. Maître Omar Youm ci L'Indépendant yéene kaay ne Mimi Touré ci boppam moo war a able. Tribune yéene kaay jox kàddu Mimi Touré mu xamal maître Omar Youm ne ko la nga war a def te am courage yu def ko mooy ne président Macky Sall mii mu may ñoo ñetteel bi mandat. Moom Laas yéene kaay jox kàddu Abdoulaye Daouda Diallo ne ñetteel bi Mandat boobee dogal bu ci président Macky Sall jël ànd naa ceeg moom. Les Échos yéeni kaay ne ma gaa yaa ngi ci politique de. Abdoulaye Daouda Diallo daal dinay xamle ni nag ma nga ak Macky tey ak ëllëg. Les Échos ne ma boobu Amadou Ba ma nga takkuwaat ngir nag Ndakaaru tege seen loxo ñoom Benno Bokk Yaakaar. Walf Quotidien ne ma Bennoo koy seen xeex gën a jëmp saa si tembe mooy dàq Mimi Touré Assemblée nationale. L'Enquête Quotidien ne ma beneen xeex a ngi nii de, coowal Ousmane Sonko Adji Sarr li dana ubbikuwaat du yàgg dara. Yéeni kaay bi ne ma daañu déglu njiital Pastef nte nag nguur gi ci boppam xamle na ni nag fitna dina am ci réewum Sénégal, moo tax force de défense et de sécurité daal dinañ leen di mobiliser, mobilisation bu doy waar ci plan ba nga xam ni noonee lañ fas yéene xeexe yi daanu ko jébbal haute autorité yi nu mu gën a gaawe. L'Observateur ne ma ci coowal passeport diplomatique beeg trafic bi, procureur bi daal dinay woo Mahmoud Saleh waaye tam chef bu protocole bu présidence de la République ngir ñu ñëw ca baar ba. L'Exclusive yéene kaay ne ma loo ci manti déggit, gars yi daal chantage la ñuy doxal. Abdoulaye Baldé wax na ban jox ko APIX moom. Libération yéene kaay ne ma doomu Mariama Sarr dawal sans permis ba fël nit. Yéene kaay bi ne ma gannaaw coow li bam ca baree dañu koo jëli woon, waaye tam daal dinañu koy libéré waat, woo ko ci convocation gannaaw pression yi métti yoo xam ni daal dinay tegu ci ndoddug ne ko téye woon. Yéene kaay bi ne ma doomu Mariama Sarr bi yorul permis daal dina yàq wotoog présidence ba mu doon dawal, rax ci dolli na fel nit fel gu doy waar. Yéene kaay bi ne ma coow laa ngi, tës laa ngi muy tabaxum nag l'hôpital Le Dantec, marché yaa ma neex la boo xam ne 92 milliards la ñu daal di forcé nag daal di koy jébbale. Direction centrale des marchés publics daal dinay bañ boobule marché, waaye boo moytul na tojante mag dina ca am ba marché boobee tàbbi ci loxol ñii. Tribune yéene kaay ne ma tës baa ngi daaneelal. Ab nappkat moo doon séq ak koo xam ne day jaay boppam, kay jaay boppam sonn, nappkat bi ne ko faaw nga may ma beneen, ba mu lànkee ci jamante paaka la ñu mujjee. Ak lu mën a am mbokk yi, nan ñaan Yàlla yendoog jàmm.